Xale bu jigéen bi. Bi mu génnee nag, caméra de surveillance yi gis nañu kuy dugg ak kuy génn. Si la caméra de surveillance yi daa di détecter ki nga xamante ni mooy xale bu góor bi. Si la ñu jël photom, si la ñu laaj yenn nit, ñu ne kii xam nañ ko, diw la. Bi ñu nee xam nañ ko, diw la, si la ñu joxe numéro téléphone am. Gendarmerie daa di commencer liggéeyam pour localiser xale bu góor bi, fan la nekk jamono ji. Bi ñu localiser téléphone am, ñu daal di gis téléphone bi si beneen xale bu góor. Gendarmerie dem teg loxo xale bu góor boobu. Ba gendarmerie tegee loxo xale bu góor boobu, si la xale bu góor boobu yégal téléphone bi de dama ko jënd démb. Si lañ ko ne yow moomoo téléphone bi, mu ne déedéet. Ñu ne foo jëlee téléphone bi? Parce que téléphone bi dañuy wër borom, dafa faat nit. Si lañ ne man de dañ ma ko jaay si tefesu Mbuur bi. Si la gendarme ne xam nga ki la ko jaay? Waa ji ne waaw, mu ngi tefesu Mbuur. Gendarme ne nañu dem nga won ñu ku la jaay téléphone bi. Gars yi ànd ak gendarmerie dem ba tefesu Mbuur, ñu gis ngóor soosu nga xam ne moo boom xale bu jigéen bi ca Ngor. Ba ko gendarmerie ñëwee teg ko loxo, ne ko yow téléphone bi yaa ko moom, moom nangu na ni moom moom téléphone bi. Ñu ne téléphone bi dañoo gis ne borom dafa def ñaawtee fële ca Ngor. Mu nangu ne waaw, moom moo def ñaawteef yi. Ñu ne ko waaw, lu waral nga def ñaawteef bii? Mu ne dinaa leen expliquer nu mu demee. Mu ne man ak xale bu jigéen bi danoo waxtaanoon pour maanaam sekk lu diggante góor ak jigéen di sekk. Xale bu jigéen bi daf ma daal di fayeeku pour tëdd ak man. Ba ma fayeekoo pour tëdd ak man, ñu daal di juboo ci prix, mooy maanaam ñaari daanu la xale bu góor bi soxla woon. Parce que booy dem si xale jigéen ñii di jaay seen bopp, dañ lay ne benn nga soxla wala ñaar wala ñett wala ñeent. Xale bu góor bi daal di ko ne ñaar. Xale bu jigéen bi daal di ne ko ñaar de, temps nga may fay. Si lu xale bu góor bi wax nag, du samay wax, xale bu góor bi loolu la wax gendarmerie. Balaa ñu naan Kaliphone fekkee woo, dama liir li ñu bind ci journal Observateur, te nee nañu ne loolu mooy PV bi. Parce que nit ku ne boo defee sa njombe, dinañ la laaj lu tax njombe bi nga def ko, nga ne parce que kii neexuma wala parce que kii, nga expliquer. Mais moom dañ ko ne lan moo tax nga def njombe bi? Mu ne njombe bi de lu tax ma def ko, man maa dem ci xale bu jigéen bi ne dama soxla woon sama bopp. Xale bu jigéen bi ne boo soxlaa sa bopp, am na appartement meublé bu nekk bërëb sàngam, dañuy dem foofu. Bu dee ñaari nërmelu nga soxla, ngeen baal ma, daanu bi mooy gën a leer, wala ma ne ñaaru nërmelu, ñaari nërmelu nga soxla, ñaari nërmelu bi temps ngay fay. Bu dee benn nërmelu nga soxla, temps ngay fay. Gars yi d'accord si ñaari nërmelu, muy ñaari daanu pour mu clair. Bi ñu d'accordé si ñaari daanu, si lu xale bu góor bi wax, mu daal di yëkkati lu nu juboo, ñu daal di dem ci appartement meublé ba. Bi ñu demee foofu nag, daal di ko siy nekkal, di dund happiness, di dund ajana. Xale bu góor bi def benn daanoom. Mu defee benn daanoom ba pare, mu ne dafa bëgg defaat beneen daanu. Xale bu jigéen bi ne ko wóowi sama ndey, sonn naa, fu mu ne nii moom jeexal naa tàkk, dama sonn. Xale bu góor bi it ne du si dal. Waaw, contrat bi yéen a may reetaan loo sama gars yi. Dañuy jàngale rek, dañuy wax tamit lu andi rey bi, parce que xam nga affaire Aziz Dabala ba mu amee, xamaguñu lu mu demee, patati patata. Rey bu amee rek dañuy expliquer balaa nit ñi naan way yéen a ngi xaawi sutura, patati patata. Xaawi wuñu sutura, parce que xale bu jigéen bi tudd nu turam. Photo bi ñu def tamit, c'est juste rek genre exemple.
Mais dañoo lire lu journal bi bind. Bu doon xaawi sutura, journal bi kon moo njëkk xaawi sutura, muy Observateur. Kii nee na yaa ko fekkee. Fekkeewu ma ko, mais journal bi loolu la bind. Man lu journal bi bind laa nekk di lire. Comme yéen du ngeen lire journal. Dégg ngeenam? Aw ma jot tontu yenn kañee nag. Bu dee modérateur si yéen a ngi fii rek ngeen di mute kañe yooyu. Fekkeewu ma ko, maa ngi France. Mu ngi xewee Sénégal. Mais comme du ngeen lire journal, bu actualité ñëwee ngeen dégg rek rey nañu nit Sénégal, faaw ñu yëgal leen ni que de journal bi nee na boo gisee ñu rey nit kooku lii tax. Bu ko defee ngeen moytu. Loolu moo tax ñu def live bi pour ngeen di moytu. Parce que barki démb Njaay yéen ñëpp yëg ngeen Sénégal faat nañu benn xale bu jigéen. Mais après bu ñu leen waxul lan moo tax ñu faat ko, da ngeen di yeewaat suba it déggaat faataat nañu benn xale bu jigéen. Parce que du ngeen moytu. Moo tax nag ñuy ñëw di ko teg fii pour tey ku doon moytu nga continuer di moytu. Man fekkewu ma, mais journal bi di Observateur ba Youssou Ndour moom moo ko bind à la une. Kon xaawi sutur amu fi. Dinañu ubbi antenne bi après ñu waxtaane ko fi. On continue. Xale bu góor bi lii la wax gendarme yi. Nee na man xale bu góor bi dama soxla woon sama bopp. Ma wax ak xale bu jigéen bi, mu ne ma boo soxlaa sa bopp benn yoon nga bëgg dem wala ñaari yoon nga bëgg dem. Xale bu góor bi daa di ne man ñaari yoon laa bëgg gis sama bopp. Ñu waxtaan ci prix, ñu daal di juboo. Bi ñu demee ba ci appartement meublé ba, ñu commencé ko ci nekkal ko ci, maanaam ñuy tëdd di dund seen gundaandaat. Bi ñuy dund seen gundaandaat, xale bu jigéen bi dem ardo. Oh, xale bu góor bi dem ardo benn yoon. Ba mu soxlaatee dem ardo deuxième fois, xale bu jigéen bi ne du si dal de, sonn naa, dee naa, tàyyi naa, damm naa. Xale bu góor bi ne ko du si dal, ma nit ñaari ardo laa la waxoon. Ñu commencé di xuloo. Si la jël paaka daa di koy jam, daa di koy boom mu sedd guy ci kanamam. Loolu la xale bu góor bi wax ci kanamu gendarme yi. Muy nag lu doy waar, muy lu yéeme. Dañuy ñëwaat rek ci quelques vidéos, après ma daal di ñëwaat ci leneen. Nañ ñëw fii. Lii la PV bi wax, te ku ko bind mooy journal Observateur. Ñu commencé seen enquête, ne ko yow téléphone bi yaa ko moom? Mu nangu ne waaw, moom moom téléphone bi. Mu ne yaa ko jaay kii? Mu nangu ne waaw, kii maa ko ko jaay. Donc kon loolu mooy kooku jëndoon téléphone bi moom ginnaawam bandang. Bu doon téléphone bu ñu sàcc la moom, buñ ko ko jaayee mën nañ ko toppee comme receleur. Mais comme du téléphone bu ñu sàcc, comme man sama téléphone ma moomal ko sama bopp, ma jaay ko nit, loolu mënoo si topp nit receleur. Heureusement maa moom sama téléphone, ma jaay ko nit. Nit kooku fuñ ko jàpp day ne Kaliphone moo ma jaay téléphone bi. Bu doon Kaliphone dafa jël téléphone bi sàcc ko si keneen, yow mën nañ la téye parce que yow receleur nga, da nga jënd alal goo xam ne moomoo ko. Donc moo tax kële dañ koy bàyyi. Mais si la ñu jàpp gaañ bi nga xamante ni moom téléphone bi en personne. Si lañ ko commencé di déglu, ne ko yow dafa am jëya boo def. Pour yéen ñi doog a ñëw, moo tax may récapitule, après dinaa ubbi antenne bi ngeen wax. Danoo xool si ay caméra de surveillance, ñu gis sa kanam, kii yow la. Mu nangu ne waaw, moom la. Nga àndoon fi ak benn xale bu jigéen di dugg si benn appartement meublé. Mu nangu ba léegi moom la. Nga génnaat, xale bu jigéen bi génnul, te lu si gën a garaaw, danoo ñëw ñu fekk xale bu jigéen bi faatu. Mu ne waaw, moom la. Ñu ne ko kon léegi jàpp nañ ne kon yaa ko boom. Mu nangu ne ko waaw, moom moo ko faat. Ah sëñ bi, lan moo tax nga faat xale bu jigéen bi? Dala amel xaalis, règlement de compte la. Si la commencé expliquer gendarme yi lan moo tax mu faat xale bu jigéen bi. Ñu lan moo war a mën a pousser tey xale bu jigéen muy wax ak góor di ko jaay boppam, lu ko jar ci kaw suuf? Te mu ngi am Sénégal, ah du ngeen mën a amut, mu ngi am, mu ngi am de. Ku bañ lu mel nii dal la nag, ëllëg boo deewee ñu toog fii si réseau yi di wax, bu dee yaa ngi ci nga génn si.
Dama ni ñun ñëpp ñu ngi Sénégal, mu ngi Dakar, mu ngi Mbuur, mu ngi Tamba, mu ngi Kidira, mu ngi Parcelles, mu ngi Yoof, mu ngi fépp, mu ngi am. Di nga gis xale bu jigéen bu gàddu saakam ñëw taxaw ci trottoir, oto gaare ne ko ñaata ngay demee, mu ne ko 10 000 wala 20 000, ñu ànd dem. Waaw, scienceal ñu ànd dem, après ñu boom la fa wala nga dee fa. Kon it après gars yi dañ koy waxtaane fii de, parce que yàgg ngeen dégg ñu ne xale bu góor ak bu jigéen dem nañ ci appartement, xale bu góor ba dee na. Yàgg ngeen ko dégg de. Ba ci TikTok bi léegi da ngeen di gis ay live, jigéen di joxe numéro am naan ku bëgg ñu defal ko lu neex, ñëwal Kër Massar, ñëwal ci numéro bi. Ba ci commentaire yi da ngay gis nit tudd fii naan Amina la bon, Amina la pata, di joxe ay numéro téléphone. Yéen a ngi teg seen bët. Donc nag man gisuma lu ko jar. Nga yeewu amoo loo ndékkee, waru la mën a pousser nga gàddu sa saak dem taxawi buntu Ponti wala buntu Almadi dinaan dëkk bi dafa dëgër, amoo dara loo def lu dul ngay jaay sa ndara payen bi. Te bëri na de, xale yi jigéen ñu bëri ñu ngi koy def, di jël ay appartement meublé. Sa papa, sa yaay, sa maam dund nañu ba dee, xamuñu luy appartement meublé. Mais xale yi jigéen ñi tey ñoo bëgg luxe, bëgg nañu greffage u cheveux, bëgg nañu iPhone 16, bëgg nañu di dem battre Wally Seck, di battre Sidi Diop, te xëyuñu gontunu. Loolu moo la koy andil nag. Mais boo doyloo, boo doyloo nga yeewu di lekk sombi, da lay gënal nga gàddu sa saak naan da ngay dem taxawi buntu Pikine di stop oto, mu ne la ñaata la, nga ne ko 10 000 wala 20 000. Parce que xam ngeen ni kii nag nii mu deewee nii doy na waar. Te tudd nañu turam, nee nañu Cees la jóge, amoon na doom, yaayam dafa génn àdduna, Yàlla na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp. Mais dee yu ñu mel nii nit mën na ko éviter, sincèrement parler. Nga jël gerte caaf di xëy di jaay di si am 2000 francs moo ëpp solo lool nga ñëw gontu ngoon nga am 70 000 francs. 70 000 yi lan nga siy def? Greffage nga siy jënd wala ay jaaro wala ay body wala xeesal. Xaalis boobu mënul tabax kër, xaalis boobu mënul jënd oto, xaalis boobu mënul. Xam ngeen li ma leen wax, mosu leen dégg ne jaaykatu boppam bi moomum kër gi. Yàgg ngeen Sénégal lool, mais mësu leen dégg ñu ne immeuble bii de xale bu jigéen bu rafet bii di jaay boppam si koñ bi moo ko moom. Si taxi la ñuy dee chaque jour, allo sama taximan bi kaay jël si ma. Vélo sax mënuñu ko jënd vélo. Donc nga xam ne nag ku si nekkoon xamal ne loolu du lu baax, nga arrêté ko. Néew ma nag bu kenn dund sa dund. Am nga sa copain, yéene nga ko sa bopp, man loolu sama nekk si, yaa moom sa bopp, duma la juger de. Am nga jëkkër nga jox ko sa bopp, yaa moom sa bopp. Mais loo xamante ni da ngay gàddu sa saak, puudaru ba nice, sol body wala sol culotte, sol toq say ween di feeñ, nga taxaw ci station, oto bu romb nga ne ko am na Dakar de, ñu ngi siy teg suñu bët, yéen a ngi siy teg seen bët. Boo rombee Almadi bi, Ngor bi, ville bi Dakar, Mermoz bi, ni ngay gisee xale yu jigéen ñi comme yaboy, ñépp teg nañ ci seen bët. Loolu nag c'est à parler, c'est à dénoncer. Fees na del appartement meublé it, fees na del, parce que xale bu jigéen bi bu doon dafa dem liggéeyi jànk du dee ci appartement meublé. Même bu doon borom kër gi moo koy rey, dina ko rey parce que peut-être joxul doomam mu lekk, mu rey ko ci kër gi. Mais dégg ngeen fu mu deewee ci appartement meublé. Appartement meublé moom mooy yi ñuy loué, ngay ñëw tëdd 2 heures temps, 3 heures temps, def say musiba daal di dem. Gisuma lu ko jar nag, wax dëgg fa Yàlla. Te tamono nii nag fees na dell ci biir Sénégal, fees na del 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 del. Te lim leen wax rek mooy xaalis googu ma ne la munoo si gis ku si jënd oto, munoo si gis ku si jënd kër. Body lañ ciy jënd ak greffage ak téléphone ak sandwich dibiterie. Bu ñu liggéey guddi ba wàcc, dem nañu dibiterie, dibiterie pa neexle wala fond de mer neexle. Donc nag nga jóge Thiès wala nga jóge Tamba wala fu mënti doon, nga ne sa yaay, sa famille yaa ngi liggéey Dakar, chaque weer nga jëndal sa waa kër ceeb, suukar, Ñu yaakaar ne yow yaa ngi foofu di mbindaanu wala yaa ngi foofu di tëpp tëppal marché HLM, ndeke yow yaa ngi jaay sa ndara payen bi. Gisuma lu ko jar. Ndara payen moom tout sauf jaay. Boo si yéenee nag sa benn coro ngeen di génn 100 at nga yéene ko aussi, loolu yéen ñaar la. Même loolu sax laisse tomber, du bu ñu bëgg, mais loolu yaa ko bëgg mu jaral la nga def ko. Waaw, loolu moom la vie est belle. Waaw, ngeen di ree nii. Waaw, loolu moom yaa moom sa bopp. Gis nga benn Momadou, Momadou bi di sonn di dee di la jëndal daal yére, am nga envie may ko si. Boo ko mayee yow tu es libre. Du ma la ko digal nag, mais yaa moom sa bopp, tu es libre. Mais bu bon bi kay mooy nga gàddu sa saak, nga léppaleef ko fii, nga tusngal ko, nga gàddu say jaaroog di cëppi cëppal naan bonjour ça chérie, chérie na nga def. Bëri na Dakar de. Affaire bi lu ñuy jaay, defuñu ko pour commerce. Commerce da ngay jënd jën nga jaay, jën la ñuy jaay, gerte nga jaay, saak nga jaay, yére nga jaay, diw nga jaay, greffage nga jaay, lipolève nga jaay, mais bagage yi du pour jaay. C'est pas à vendre, c'est pas à vendre. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla, c'est pas à vendre. Mais gars yi moom business lañ ko def léegi, dañ koy business, dañ koy jaay.
15,000. Yeah, something.
Moom nag mu mujj wàcc ba 3000 tey wax waa ji mu ñëw mu dalal ko.
Moi, dis-nous, on fait 5 000.
C'est 15 000.
Tout, c'est 15 000. Oui.
C'est bon.
Qui?
Moi.
On va?
Où?
Ici.
Chez toi.
Non.
Is it open? Ici.
Yeah.
Yeah.
Niki noonu ñu jóge fa daldi daw dem ñibbi. Pour ustaas nag lii rekk waral na mbugal yu bari yi ñu nemmeeku ci bés yu mujj yi.
Saa boo xamante ni njaalo, jaay sa bopp ak li nga xamante ni mooy lekk riba, tasaaroo na ci benn dëkk, nee na nañu xaar mbugalu Yàlla. Ku nekk xam na Sénégal yi ñu fiy dégg te daaw fi am. Loolu wax dëgg lu tumurànke loon la ci ay jamono, waaye gis nañ léegi yaatu na lool. Luñ mës a dégg rek ñoo ngi koy tàmbalee dégg fii Sénégal ci ay xew-xew, ay musiba yoo xamante ne nii moo ngi fi am.
Loolu nag di lu mat a bàyyi xel. Lii nag yamul rekk fii ci taxawaalu mbedd mi, ndaxte pour ki nga xam ni xam na ñooñu le di jaay seen bopp bu baax, ñu ci bëri ci ñoom ñoo ngi gérer seen business ci biir appartement yi.
Moom am na si yenn tête yoo xamante ne ñoom du ñu am yenn piol yi quoi, du ñu am néeg. Comme genre tey dañuy ñëw, xam nga loué leen seen néeg journée bi, ay journée 10 000 francs, 10 heures nga fay nekk ba ay minuit et quelque. Te gars yi leen ñuy jox loolu noonu dañuy am ay job, am liggéey quoi. Mais bu ñu yeewoo dañuy dem dóor, duñu bàyyi kenn seen néeg, ñoom ñu koy bàyyi, xam ñu ne fa bu benn heure bi, bu ñu wàccee ñëw dallu, après nga jox leen seen xaalis. Ñoom nga liggéey ñàkk liggéey, seen 10,000 lañ koy jox, parce que bu joxe kele bi, bu ñu wàccee seen 10,000 day dee. Loolu weer bi 300 000 francs lay doon.
Ñu teg nag lépp ci yoon ba waral képp ku leen soxla dina dem ci seen page wala compte yi nga xam ni ubbi nañ ko ci seen biir site.
Mais parfois daa am ñoo xam ne ñu jox ñoom, comme dañuy leen di monter seen puce, 15 tickets leen jox, 15 000 francs pour ñu jobal leen loolu quoi. Dañ leen di noter, dañ leen jëlal benn puce boo xam ne si job. Bon, après dañ koy publier benn page Facebook wala benn compte, publier ko, yenn gars yi di ko gis, leen si woo quoi. Après ñoom ñu leer fan la ñu nekk.
Ba ci noonu nag ñu daal di lijjanti fenn fu ñu leen mën a jotee. Loolu nag daal di ñuy puus ñu fexe ba dugg ci boobu lay site, jël fa yenn ci ay numéro, daal di leen di woo.
Maa ngi Ouakam terminus PZ.
Terminus.
PZ Trottoir Dem Dikk.
Ah, ok.
Maa ngi Parcelles Case.
Fan si case ba?
Moo nekk rond-point case Ngor. Brioche Dorée Ouakam.
Ah, ok, c'est Brioche Dorée bi noonu. Ñaata la?
5000 complet 10 000. Complet 10 000 la, simple 5000.
Cey mel ni hamburger.
Yow kese yaa nekk bis ko?
Complet 10 000.
Bàyyi, yow rek yaa nekk?
Waaw.
J'espère que yow kese yaa nekk wala?
Waaw.
Lii nag di firndeel ni jigéen ñi di jaay seen bopp bari nañ fi lool, waaye pour ñi nga xam ne xam nañ leen bu baax tey amaleeg ñoom ay waxtaan, ku ci nekk ci ñoom am na lu la ci dugal.
Am si ñoo xamante ne nag gaa situation moo si dugal, mais am na si ñoo xamante ne ñoom seen jëm bopp, maanaam loolu da leen neex quoi, ñu koy dund. Damay teg dina xam ñu bëri sax.
Ñoo xam ne comme soo leen laajee sax, dañ lay wax ay non, problème de loyer, problème de famille, affaire yooyu moo tax ñoom ñuy mun di def loolu quoi, pour mun a am xaalis, affaire yooyu. Ñeneen soo leen laajee dañuy wax ay passion la. Naa la ñoom waa instant yi góor yi ñoom ñoo yàq seen xol ba mënatuñ def dara quoi.
Aïda nee na c'est quoi complet? Day mel ni ngay dem si Brioche Dorée bi, nga bëgg ñëw ne jaay ma shawarma, dañ leen ne simple wala complet. Simple bi mën nañ la ko jaay 1500, complet bi mën nañ la ko jaay 3000. Waaw, bu dee da ngay commandé si jigéen bi tamit, xëy na bu simple bi da ngay ñëw rek dóor benn dem, complet bi nag mën nga dóor nërmeelu woqatu, dóor kurpañ ak ñu defal radigalaas ak complet daal. Jeexal na wax, mooy lépp ngi ci biir. Waaw, complet moom jeexal na wax, tout est complet. Waaw, day am roof, day am kaani, day am pomme de terre, day am raisin. Complet jeexal na wax. Complet moom saa yi kenn du laaj nit ki lan mooy complet. Complet moom wuyu na turam, mooy lépp ci biir.
Quoi, léegi nag c'est obligé que ñu def loolu ndax mënatuñu wóolu benn góor.
Loolu nag waraloon ñu dox bépp jéego fexe ba gisante ak kenn ci ñoom di jaay boppam Ngir rek mu wax ñu lan moo ko dugal ci loolu lee.
Loolu loolu damay jàngal rek defuma dara. Damay jàngale.
Mu metti woon loolu nag, ndaxte ñu ci bëri duñu ànd ak benn yar ak teggin gannaaw bañ leen xamalee ni ay taskatu xibaar lañ te bëggoon am ay laaj yu ñuy leerlu. Loolu nag taxul ba tey ñu bàyyi benn yoon suñu loxo. Gannaaw ba ñu gën a gëstoo nag, mujj nañu am kenn ñu dégganteeg moom nag, waxaaleeg moom ba mu nangu ni mën nañ ko jël, mu wax ñu lan moo ko dugal ci mbir moomu lee. Waaye ñu dégganteeg moom nag ba mu tegtal ñu fi mu ñu war a jël see, ñi koy woo mënatuñ ko jot. Loolu nag waral ñu wàcc daal di dox lu tollook 3 waxtu ci biir gox bi ngir rek mën ko teg bët. Gannaaw nag bañ ko gisee, ci ay kàddoom moom mile xamal nañu ni dafa mujjee fomm ndaxte bëggul woon benn yoon àddu ci mbir mile.
Maa ngi lay woo sama dëkk mu maa jot. Dëgg la, mu ngi lay décroché, mais sa téléphone à chaque fois bi may décroché di ma coupé waat, te yow yaa ñu ne ñëw ba ci pharmacie bi. Léegi nag.
Mais dama jàppoon moo tax.
Waaw, d'accord.
Léegi dama expliqué wul woon, dama ko woon mu expliqué ma li ma wax arrangé wu moo tax.
Mais nga décroché nga ne li leen li nga wax arrangé wu la, mais ay magu toll ni ñun am lu ñu war a def, ñëw taxaw ci buntu pharmacie bi dina woo nga ñu jël pour la.
Mais loolu tamit daf ma arrangé wul moo tax.
Bu la arrangé wul, tu es libre. Dégg nga, bu la arrangé wul, tu es libre nga jël sa téléphone.
Dañuy dëgër fit de.
Nga ne ah, wax dëgg Yàlla, li ngeen ma wax arrangé wu ma, xaw ma woon nii lay demee, moo gën nga bàyyi ñu fi suba ba léegi.
Loolu nag daal di merloo kenn ku àndoon ak ñun ba mu mujj fa pétaal.
Jóg ba ma woo ñu war a ñu liggéey suñu liggéey ba pare, dañuy taxawloo fii duñu wax ay waxu ñàkk fayda. Su la arrangé wu doo décroché téléphone ba wax ñu ko. Maa
Lii nag waraloon ñu daal di ñibbi, waaye ba ñu demee ba toog mujj nañ ko woowaat ngir rek dalalal xelam, waaye itam naxtaan ak moom ndax rek mu wax ñu lan moo ko dugal ci loolu le. Ci ay kàddoom nag mu ñuy xamal ni lii mooy xëyam.
Situation moo si dugal. Sunu waa kër mënuñu maa fayal école ba pare di ma dundal, moo tax ma obligé bàyyi sama jàng dem ne liggéey bii laa bëgg, moom laay def. Te bu ma amoon lu ma gënoon tamit dama koy bàyyi dem.
Yaa ko tey waay, may leen ñu jàmm.
Ñaata at nga am?
Fu toll nii 22 ans.
Moom nag firndeel nañu ni jël na bépp matuwaay ba mën a amal liggéeyam tey daw bépp jafe-jafe.
Liggéey bi moom moog loolu ñoo ànd, ndax pareen saay nga dajee ñu baax, pareen saay nga dajee ñu bon, mais yow yaay am sa fulla rek, xam ne bu la situation dugalee nga am ci sa fulla rek, liggéey si li si liggéey, pare nga dem sa yoon. Liggéey bi moom lu ci gis nit bu nekk, mais boo nekkee si yoon rek, yor sa pièce, nekk en règle, affaire yooyu moom say problème du si bari, ndax ku la si fekk dalay respecté tamit.
Nekk en règle.
Carte yooyu nag doon na loo xamante ni mënul ñàkk ci seenub liggéey suñu sukkandikoo ci ñiile.
Carte bi maanaam tey bu amee carte Da am date yoo xamante ne da nga war a ñëw def visite. Dañuy dem def visite quoi. Boo defee visite léegi, bu fekkee da nga am feebar, dañu nangu sa carte, traité la quoi. Ne la tant de jours mun na fekkee ngay job, tant que amoo carte lay jàpp te mën nga si tëdd 3 mois lu mu ndaw ndaw ndaw, mais bu fekkee amoo carte moom mu la jàppee dañu ko xam nga am feebar.
Gars yi dañ leen di laaj carte quoi. Mu saa tombé benn bi Almadi la woon, gendarme yi ñoom ñoo ñëw gis leen si kaw tali bi noonu, fekk justement ay seere côté boobu. Léegi ñu ñëw laaj leen ay papier, affaire yooyu. Xam naa ne gars yi amuñu quoi, après ñu yëpp leen. Mais bi fay après dama tourné waat ci tali bi, après ma gisaat leen ñu taxaw quoi. Léegi ma ne sûrement ñi xam naa dañ leen a baal wala daa am lu ñu wone loo xamante ne leer na, moo tax gendarme yi bàyyi leen.
Suñu sukkandiku ci suñu ustaas bi nag, lii dey bokk na ci bàkkaar yu gën a rëy, ba tax na képp ku ci daan dox war nga ko maytu.
Jëmm ji nga xamante ne dafa xas ba am Ñu naan ku sengewu la wal muxsanaat.
Rawatina nga deesi.
Jëmm yooyee, muy jigéen muy góor, bu ñu seqee ak yeneen jëmm yu leen xaraam ci loo xamante ne du ci yoonu lislaam, loolu lañ tuddee njaalo. Su boobaa lislaam lañ cay teg mooy maanaam dañ leen di rajm, dañ leen di sànni ay doj ba ñu faatu. Di nga gis jëmm joo xamante ni soxna soo xamante ni bu la romboon doo ko sax ñemee xool, waaye la muy dundalee njabootam moo ngi koy amee ci diggante ñaari tànkam. La muy dundalee njabootam moo ngi koy amee ci diggante ñaari tànkam. Loolu ci màndarga yi mu jug jamono la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko yii yëpp. Te kay def loolu dafay jàpp ne li muy def loolu rek moo fi sës, moo fi sës. Te kon te fekk na loolu sës, am na leneen loo xamante ne nii moo ngi ci gannaaw loolu. Ndax bu doon jaay, ku doon jaay caaf dong rek da nga mën a dund. Alal ja muy am ca la muy jaay te muy la xaraam, riba lay doon. Li muy def, jëmmi bàkkaar bi muy def itam, loolu xaraam na te faaxisa bu mag a mag la. Kon moom yamul ci benn bàkkaar, ñaari bàkkaar lay boole. Ñetteelu bàkkaar bi sax mënees na ko boole mooy la muy jël mu di ko dundalee ay njabootam. Alal jooje mu koy suuxatee yeneen jëmm yoo xam ni la ñuy jëfandikoo lépp deret la, la ñuy jëfandikoo lépp musiba la ci ñoom. Ndax kullu laxmin nabata min xaraamin fa naaru awlaa bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bépp ndawal loo xamante ni lu ko suuxat ci sa jëmm ji ba mu màgg, mooy jëmm ji jël na alal ju araam, jël alal ju xaraam dundalee ko njabootam, njabootam di ci màgg, di gën a màgg, di gën a am yaramu duuf, nee na fa naaru awlaa bi. Nee na kon jëmm yooyee daanaka safara moo leen yey. Dañuy gis ne jëmm yu mel noonu ñuy suuxatee lu mel noonu du ñu wér benn. Ñaar mooy maanaam nekk ci yoonu njub daf leen jafe lool, ndax ci njub ak njub ñoo ngi koy amee ci lu dagan, waaye lépp lu daganul mu nekk su caa am ak njub. Mu des nag soxna yi nga xamante ni ñoom ñooy def bu ñu nelawale seen ay waajur ñu génn dem. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na, nee na bépp jëmm muy jigéen joo xamante ni génn na ci kaw lu dul ndigalu waajuram, kookee fu mu romb, lu mu romb moo ngi koy rëbb ba ba muy dellu si waat. Bépp jigéen joo xam ne bu dee soxna la, génn na tàgguwul borom këram, na ko wóor ni ba muy dem ba muy dellu si, lépp lu mu romb mu am ruu wala lu amul ruu, ñoo ngi naan laanatullahi alayha, Yàlla na ko Yàlla alak, Yàlla na sànku, Yàlla na ko musiba dal.
Loolu nag di lu mat a bàyyi xel, ndaxte bàkkaar bile du ko jigéen ki rek mu ko yellool, ku góor ki itam am na ci wàll. Loolu nag tax na ba ñoom ñile ñi ngi ñaax képp kuy góor nga xoolaat bu baax sa taxawaay.
Góor ñi laay wax parce que la plupart ñoom ñooy yàq jigéen ñi. Xam si ñoom dañuy sëy ba tas, ñëw seen gàlle mënu suñu leen gérer. Xam nga dañuy am doom, duñ ko mën a gérer. Léegi dañuy génn bu taxalee benn ci biir day yëg benn bërdë mu laa commencé la benn somme boo xam ne doo ko téye, tëddee la. Nga xëy ñëwaat mu commencé la beneen somme, tëddee la. Nga ñëwaat mu boole la ak gaynam da ngaa yomb. Ñooñu tam yëkkati teg lu jigéen ngay laax di ko def par ñu ñëw yombalal la clairement am ñëpp yëg na ngay liggéey bi xam nga xaalis sutura dem wuti carte ñëw commencé yombal sa bopp. Tàmbali nag nekk si quoi. Après bu ñu dem ba au fur et à mesure da ngay dem bay.
Donc yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo, mooy li ñu doon waxtaane, mooy xale yu jigéen ñi di gàddu saak di jaay seen bopp. Werante xuuxaan nag tekki tubéy, parce que dafa doon am ñuy toog naan est-ce que loolu am na. Woon nañ leen vidéo bi, ñoom seen bopp ñuy taxaw di waxaale: jox ma 20 000, jox ma 10 000, jox ma 15 000, jox ma 30 000.
Bureau daal lañ ko def. Ba nit ñi di bëgg dem syndicat di jënd ji ay dànq ki soloma ki gerte di ñëw di jaay, ñee di dem di defari seeni saabu di jaay. Ñoom dañoo préféré bàyyi ba guddi rek dem jaaye seeni rëmtëm bitam. Bëri na Sénégal nag, sincèrement parler, te yàgg na fi nag, nguur bu ne fekk na ko fi. Xamuñu nag kañ la fi jóg. Xeex ko nag pour man lu yomb la, mooy police ku mu dajal ci kaw tali bi ba bañ laa laaj ana sa carte de vaccination wala sa laissez-passer wala sa autorisation, mooy mu jàppale rek daal di lay tëj benn un an. Buñ ko communiquer ci télé ak ci rajo yi ne càgga bu ñu jàppati ci territoire bi am nga un an de prison wala 2 ans, dootoo gisati kenn ci kaw tali bi. Wax dëgg fa Yàlla, mais dañ ko bàyyi. Boo demee Almadi nii nga leen di gisee ñu gàddu seen saak di xuloo seen biir, di saagante, di dóorante, nga si teg sa bët. Donc nag mu ngi noonu. La voix, ginnaaw bi nga seetaanee vidéo bi ba am na benn élève boo ne xam ne nee na 22 ans la am, amuloon les moyens, patati patata, lan nga mën a dolliwaat ci lii nga gis?
En tout cas Kali, effectivement moom, comme ni ma ko waxee sànq, moom jigéen ñi jaay seen bopp yàgg na Sénégal. Man mun naa la expliquer juste benn anecdote. Loolu dama ko doon fàtte sax, wax bi moom bi may déglu audio bi si la ñëw sama mémoire. Yàgg na. Man dama doon liggéey benn endroit, ma sympathiser woon ak benn Congolaise ñu xamante. Pour te dire, parce que am na ku ne ñu régulariser ñi fi dugg, am na étranger ba dañuy ñëw Sénégal, loolu lañ fay def, ah cagatu. Mais ñëw di étudier Sénégal wala ñu ñëw nekk Sénégal, loolu lañ fay def. Mais man sama sympathiser ak moom, mu nekkoon nit ku baax et tout, di fa ñëw, di fa ñëw, ba benn bés ma ñëw gis rek liggéey si, gis ko mu indi fa ñaari valise am. Ma laajte sama patron sax moo xëyoon, ma sama patron moo xëyoon, man waroon ñëw l'après-midi. Ma laaj ko, mu ne ah, nee na de fi mu dëkkoon xaw ma dafa ñaari sœur lañ, dañoo jotee, moom kee dafa jëkkëram dafa jógee voyage ñëw, nee na mënatu ko héberger, ñu jotee et tout, mu génne ko. Mu topp ma di ma ñaan, di ma saraxu ne amul fu mu dëkk, le temps mu wut fu mu dëkk pour une semaine. Ma ne ko ah, man de mënuma engagé loolu, mais dinaa woo sama suñ famille laajte ba xam. Ma wootee suñu kër laajte sama yaay, mu ne ma man de xam nga yooyu nangu ma ko et tout, waaye comme jigéen la et tout, comme une semaine la la wax fi, ma bàyyi ko mu ñëw. Mu ñëw suñu kër am lu ma quelques jours rek, benn bis may nelaw rek mu yee ma, benn samedi la, ne ma damay génn. Ma ne ko foo jëm? Mu ne dafa bëgg a baale. Ma ne ko sama yaay xam nga la expliquer wax wax daal, je vais raconter bref, brièvement. Ma bàyyi ko mu dem, mënuma ko téye, mu dem baali ñëw. Ma xëy liggéeyi, jékki-jékki rek benn Sénégalais ñëw ne jamet sama kaw ci kanam ci comptoir. Ma ne ko qu'est-ce qui se passe? Mu expliqué ne ma ñëwal nga wax Niki, oh maa ngi tudd turam sax, maa ñëwal nga wax diw mu wàcc sama oto. Ma ne ko qu'est-ce qui se passe? Mu ne ko, ma ne ko man dama am ay client yaa ngi ma wër. Mu dem ñëwaat insisté na ma bëgg nga ñëw dimbale ma mu wàcc oto. Ma tëj kees gi daal di génn ñëw gis ko mu toog ci biir oto waa ji. Ma ne ko lan moo xew? Mu expliqué ma na ma il va me payer mon argent, di saaga di saaga. Ma ne ko quel argent? Mu expliqué ndeket ci la ne nday rek day càggatu. Waa ji di wax, mu ne ko duma wàcc, di ko di tagg ay saaga ndey bu di yuuxu. Ma ne ko man fi kenn xamuma fi ñàkk fayda, xam nga lu ma bëgg bay boo nga fay ko, sénégalais nga nekk fi ñu yàq sa der, mu dem yoonam moo gën. Waa ji di nakk nakal ne ko sumi samay daal jox ma, dafa jóge woon voyage, may ko ay daal. Mu ne ko joxuma la laax, saaga. Léegi nag waa ji fay ko, mu daal di dem. Pour te dire à quel point cagatu am na sénégalais dañ koy def, étranger dañ koy def, y en a beaucoup. Donc moo tax ma lay expliquer ne la bu ñu sensibiliser waxee ku jigéen, nañ sensibiliser bu ñu wax ku góor ki. Dëgg la, jigéen nag moo gën a vulnérable, yu bëri waru ko, carrière am, ainsi de suite, fi ko Yàlla teg et tout. Mais mooy ak jaay sa bopp ci góor ak ci jigéen ñëpp le même atte bi la leen Yàlla wax. Donc man ma ne su fekkee ne jigéen ñi dem nañ ba toll foo xam ne perdre nañ seen valeur ba mu jaral leen ñu jaay seen bopp, góor ñi nga xamante ne ñooy seen càmmeñ seeni lii, ñoom ñu war leen ci bañ a génne leen ci. Waaye ñoom ñooy ànd ak ñoom di cagatu, ndax góor tey moo rey jigéen, ndax amul li mu bëgg ci moom, ñu waxanteex ak lu ñu mënti waxante mu bañ, mu kii ko mu rey ko. Góor moo rey instant bi. Neewuñu ñaari jigéen ñoo ànd doon def lu kenn ki rey moromam de, jigéen lañ wax. Te Italie y a de cela une semaine ou kii, am na i sénégalais boo xam ne ci ay tànk jabaram la jaar. Affaire jalousie ñuy divorce. Tànk jabaram la jaar ak oto, loolu doy mu jël paaka jamat ko. Kon loolu góor a ko def jabaram. Man moo tax ma ne daal nañu xoolaat suñu bopp, jéem a changé waat Sénégal, ñu xoolaat vraiment, ndax sénégalais bu ñu waxante dëgg ay valeur la ñu amoon.
Am luñ doon bañ, am luñ doon bëgg, nekkoon nit ñu am dignité, nit ñu am jom, am fulla ak fayda. So bu ñu waxee dëgg rek, wallahi jigéenu sénégalaise moo bokkoon ci jigéen ñi gën a baax, nangoo sëy ci àdduna bi. Yàlla, bu ñu waxantee dëgg rek, loolu moo amoon ci sénégalaise, jigéenu sénégalaise, jigéen ju ko dàq sëy. Bañ na buñ juddoo ba âge lañu suñu nopp yi fees na dell ak foppatool sa jëkkër, sa kër na dang nii, mënal togg, jàngal to. Bañ nañ ko la femme sénégalaise, ku muy rivaliser sax nga nekk beneen xeet, yow da ngay daw bàyyi femme sénégalaise fa. Xam nga ne dañuy def tout pour satisfaire nos hommes. Jigéen ñu nangoo sëy lañ. Donc mais nag toll nañ jamono boo xamante ni nii lu bon dafa yàq Sénégal, xaw ma lu ko te sénégalais itam moom, ni ma ko waxee sànq, dañu bëgg extrême, lu ñu dugg mu ëpp. Xoolal drogue bi ñu commencé. Xam nga wax nga ko sànq xali, répété waat naa ko. Man je pense que drogue bi jigéen ñi di utiliser, góor ñi di ko utiliser, moo tax léegi kenn xàmmeetu, parce que jeunesse bi drogué wu baaxul. Te boo xoolee bu njëkk, boo daan seetaan télé, di seetaan théâtre yu am solo, dañ daan sensibiliser. Am na benn kii boo xam ne émission buñ tegaan télé ñu teg ko, mooy « J'aurais dû te parler de la drogue, te dire quel poison c'est, te mettre en garde contre les salauds qui la trafiquent ». Dañ ko daan jaarale ci émission yu bëri. Loolu sensibiliser la, mooy comme ni ngay def nii toog di ko def, muy dugg ci nopp ñëpp ñu di ko dégg. Kooku man dafa ancré dans ma tête. Suñu parents yi doon ñu yar ci jom ak dignité ak fulla ak fayda ak téye sa bopp. Mais léegi, comme ni ma la wax, parents yi bëri dañu déconnecté, parce que bu jigéen xëyee di wuti, góor xëy di wuti, kan mooy yar xale yi? Y en a pas. Qui va éduquer les enfants? Bu njëkk ba suñu yaay dañ daan toog ci kër yi, suñu papa yi ñoo leen daan jox lekk ak naan. Même bu ñu amul le maximum, on avait le minimum. Donc ñu mën a am yar ak teggin, am ay valeur. Man je me rappelle, am naa 20 et quelques années, am liggéey Mbuur, sama yaay ne ma doo dem. Ma wax ba son, mu ne ma doo dem, mais daf ma jaral ma toog, parce que bëgguma déchirer ak sama yaay. Dara jaral ma ko sama àdduna, damaa bàyyi toog. Te pourtant liggéey bu baaxoon la am fay. Mu ne ma non, parce que lu tax mu ne waxoon lool, day dégg li muy dégg ci xelam ne Mbuur baaxul, cagatu lañ fay. Moom loolu la def ci boppam, bëggul ma dem di sànku. Pour te dire, dañ doon déglu suñu yaay, ragal ñun dañuy ragal. Man sama yaay bu ma meree sax ma am problème. Kon yow ki nga xam ne bu la sa yaay meree nga am problème, kon bu la dindee teree lu bon doo ko def, parce que da ngay bañ dugg ci loo xam ne la ciy gis mu mere la wala mu bala. Te ñun suñu yaay dañ daan jaral ñu dogoo yow àdduna ak àllaaxira suur la. Sénégalais da daan ragal loolu, yaayam dogoog moom wala papam dogoog moom. Mais léegi fii elle s'en fout, soxlawuñu sax kilifa, bëgguñu kilifa, dañoo moom seen bopp, muy jigéen di góor. Comme ni ma la ko, Canada gi da nga gis xale bu fi ñëw, ay parents ñoo koy bàyyi mu ñëw jàng si, xam nañ ne amul moyen. Kon yow tiyaa, yow da nga ko livré ne ko demal nekk moom ci sa bopp, ne ci lu la neex.